Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif ak ci jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop. Jublu gi nag mooy ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke joxe na ko, ñu war koo door àjjuma ji ñu jëm incha allah. Ñu war koo leeral nan la ko sëriñ bi jubloo ak nan la bëgg ñu taxawee ci, ba kenn ku ci ne, rawatina ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bu tedd bi di Touba, xam lan moo ci seen taxawaay. Kon dinañ jox sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Latif mu leeral ndigal loolu ni ko sëriñ bi jëmee ci taalibe yi, ba kenn ku ci nekk xam ci li nga xam ne moo ci sa taxawaay.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, ñu jot nuyu Cheikh Mahamadul Muntaxa ñi nga xam ne mooy sunu lépp, di sunu doyteef, di sunu yaakaar. Mu ne mi ngi nuyu taalibe yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Naka jekk li ñuy jiital suñuy wax te moo na koy waxloo, mooy mi ngi sant taalibe yëpp ci xam ne cofeel gi ko taalibe yëpp amal, ak doyloo gi, ak yërëm, ak yéene ji, ak yàgg fi te wér, ndax liggéey bi sëriñ bi da ko soxla. Waaye moom itam day wax ne cofeel gu toll noonu ak yërmande ji da amal taalibe yi, cofeel gu amul fu muy yem, boo xam ne yërmande da ko làmb. Yërmande ji lépp mi ngi dellu ci bëgg taalibe yi di xam ni ñuy jariñoo ci sëriñ bi. Waxtu ñu ne wu ne ñuy dolli ko ndimbal ci sëriñ bi, di dolli ko tawfeexi sëriñ bi. Loolu waxtu ne mi ngi koy fàggul taalibe yëpp, di leen ko ñaanal. Xalaatam yëpp ak bëggam yëpp génn loolu yaari yëf: na liggéey bi sëriñ bi dox, na taalibe bi jariñ ci sëriñ bi, nañu am tawfeexi sëriñ bi. Loolu mooy ak bëggam, mooy yéeneem, mooy moom lay jàngal, ci lay nekk di ko wone. Kon nag yàlla nañ ci dajeek tawfeex sëriñ bi nu itam defe ko ni sëñ Muntaxa bëgg nu liggéeyal ni sëriñ bi. Yàlla tawfeexal nu ban mën koo def. Yéene ji nu yéene ngërëmul sëriñ bi, sëriñ bi tawfeexal nu ban dajeek tawfeex ji ba am ngërëmul sëriñ bi. Sëñ bi nag ci biir loolu dafa gis jamono yu xat ji ak lu sànq jamono yomb, mu bëgg waxtu wu nekk ñu gën a dellu ci sëriñ bi. Moo wax ne daa gis ne waruñu am benn jot, waruñoo tal dara loolu sëriñ bi. Wax na ko ci ay waxam yu bari, ba ci korik daaw ko bi ñu ko fàttali ko, daa waxoon ne suñu yitte jëpp mooy ak nan am sëriñ bi. Nan am sëriñ bi nag, li ci gën a gaaw mooy jublu sunu borom, jublu sunu borom, wan gannaaw àdduna. Moo ne nag wan gannaaw àdduna du tax a bàyyi lekk, du tax a bàyyi naan, du tax a bàyyi sol mbubb, waaye suñu xol dañuy dégmal sunu borom, génn ci lépp àdduna ak li ci biiram ak i naxeem ak i rafet rafetam. Bu ñu juboo suñu borom nag, ci lay mën a am, ci lay mën a amee sëriñ bi. Nga xam ne mi ngi dellusiwaat ci bëgg taalibe yi dëgmal sëriñ bi rek, bañ a am leneen, bañ a tal dara loolu sëriñ bi. Ci loolu nag moo waxoon ne daa bëggoon fan yii nu fas ko yéene dundalaat nan ko daan dundale. Man fàttali ko daaw ak daa jëkk bu nekk woote na fi bisub xasida. Bisub xasida yi sax weesu na loolu, jiitu na loolu lépp, waaye daaw da cee booloon, daaw jéeg da cee booloon bisub zikrullah, defoon ko 24 heures. Daaw moom defoon ko 12 heures, 8 heures ci suba, 8 heures ci ngoon. Loolu nag la bëgg ñu dundalaat ko. Ba mu waxee ni mu ko xalaat ak ni mu ko bëggee ba noppi nag, ne woon joxoon na ndigal ne maag sëñ Moussa ak sëñ Youssou na ñaan dem ci Cheikh Bass, ñu wax ko ni mu ko bëggee, buñ ci ba jubóo ci, nu ñëw def yëgle bi, taalibe yëpp yëg ko. Jubóo gi moom mën a ñàkk, ndax noonu itam ni mu def sëriñ bi rek lañ koy mën a def. Amul genn bëggul sëriñ bi, telul dara loolu sëriñ bi. Mbir mu nekk sëriñ bi da cee so xool nu ko sëriñ bëggee, noonu la koy defee. Noonu itam mbir mu nekk moom lañu ciy xool nu mu ko bëggee, noonu la ñu koy sante, nu defee ko na. Ban waxtaan itam la ma waxoon rek lan bëgg gën a leeral. Daa waxoon ne dana bëgg ban àggee ci ajuma ji nu jëm, Nu def ko bis boo xam ne sikkar lañuy tudd Yàlla lañuy tëdd njëkkee. Baay Faal def ko tàmbali 8 heures ci suba ba 10 heures, 2 waxtu moo bi bis bi. Buñ noppee dañuy def jàng xasiida ak jàng alxuraan, jàng ko 10 heures ba 1 heure, ñu laf waajal julli gi. Buñ jullee ba noppi ñu dallu xewlu ba 4 waxtu, ñu jàngaat ba 6 waxtu ñu yeewee ko. Mais bu ñu ko defee ba ju mu ñu desee dañ koy defaat. Mu ne nag kon ni ñuy def mooy waa dëkk bi moom la bëgg ñu waajal ko, dundal ko, buñ ci àggee lu waaye man nga def ko ci xewal yi itam, nu ca waay nga defee nga nu ca waay mane nga defee na moom dana faggu ay xewal, waaye nit ñi itam luñ man nu waay mane rek na ko defee ngir xewal yi doy. Te xewal itam daa mën a ñàkk, mënta ñàkk ci ku ci bis yi ñuy def, ndax kuy sàkku xewal da ngay joxe xewal. Moo tax mu bëgg ñu joxe xewal. Bu ñu joxe xewal yi itam nee na buñ ciy soobu nañ fas, ndax jumaatul Tuuba yi la ko tuddee, ajuma joo xam ne ajumay Tuuba la, noonu la ko jàppee, noonu la ko tuddee. Bu dee itam noonu la ñuy defewaat. Kon nag nee na bu ñuy tàmbali nañ fas, dañ daan fase cib nawet, bu ñuy jàng cib nawet, fas-fas yi ñu daan am la waxaat nañu fasaat ko, muy nawet bu teel, bu tey, bu ànd ak yërmande, ndox mu barkeel, ndoxum jàmm mu doy sëkk, ba nawet bi bu am barkeel, ñu mën a liggéeyal sëriñ bi. Fasaale it ci màggalu Tuuba gi ñëw, nu màggale ko ci jàmm, def ko mu dal, mu teey, te Yàlla def ci jàmm, te sëñ bi nangul na ko lu ñu ca def ak yéen jën ca am lépp sëñ bi nangu ko. Mais loolu bu ñu kuy sóobu ci bis ba, ku ciy dugg na nga fas ñaari pas-pas yooyu waajale ko ko. Bu ñu duggee ci bis bi nag, ni mu bëgg ñu defee ko, jox na sëñ Yuusu mi ndigal, sëñ Yuusu dina caa gën ko leeral. Daara ji dañuy ñëw baasaat baas fañ na baas ci buntu kër sëñ Fallu. Fekk na yónni na ma sëñ Amsa, dem naa ca léegi. Sëñ Amsa bu ñëwee ci baas boobu lay nekk, waaye baas ba itam waa daara ji ñenn ñi dañ nekk ci kër sëñ bi jànge fa, ca sëñ saalu sëñ bi jàngal ko, sëñ bi nekk fa, ñu des ñëw ci baas ba bi. Baas ba itam sëñ Amsa fa lay nekk ak ñiy durus ak kuréelam bay yëkkati, waaye dana fekk kuréel daara ji it ma nga fa. Bu ñu amee nag yeneen kër yi wër jumaa ji itam, di kër yi sëñ Tuubaa, kër njabootu sëñ Tuubaa gi, kër gu nekk waa kër gi luñ mën ci dundal ko ci baas, nit ñi nekk fa di tudd Yàlla di jàng, ñëpp ba ànd dundal bis bi, ñu defee ko noonu. Baay Faal yi itam dañ nekk ca penku jullikaay ba, foofa la ñuy nekk ak la ko jege lépp ak la ko wër, fa la ñuy sikkaru la, buñ noppee fa la ñuy toog. Buñ soxlaa ci ñoom ñoo xam ne dañu génn ci toppatoo nit ñuy jàng, ci xewal yi, ci joxe ndox, joxe café, joxe añ bu jotee, ñoom ñu ñëw nekk ci loola, ñuy jàng ñoom bañ a tal dara loolu jàng. Alxuraan yi itam niñ ko daan defee ci yokk yi, ci lañuy jàngee alxuraan, ndax ba lañu jullee jot ñu defaru julli, bu jullee ba noppi bu ñu fa andee xewal fa la ñuy xewloo. Bu ko defee waa daara ji itam noonu ma ko waxee woon, bu ñuy jàng baas boobu dañuy jàngee ak biir kër ga, biir kër gu mag gi, kër Sëñ Tuubaa. Sëñ Amsa itam ci baas ba lay nekk ak ñi mu àndal, fa la ñuy dundale bis bi. Keneen ku fay nekk nag ci kër yi Sëñ Tuubaa yooyu wër jumaa ji, boo fee nekkee mel na yaa ngi ci barab bi, ci barabu sëñ bi, barab bi sëñ bi ñu bëgg ñu dundal ko fa. Kon noonu lañ koy waajale, ni ñëpp waaj nag. Bu ñëwee itam ànd ak yar, ànd ak pastéef, ànd ak yéene ju sell ak yitte ju mat, ni ñu daan waajale mbirum sëñ bi, ni ñu daan waajale bis sëñ bi, noonu la sëñ bëgg ñu defee ko ni. Sëñ bi itam amul jenn yitte, amul jenn xalaat, amul benn pastéef pour dimbali taalibe yi bañ dem rek, bañ jariñu ci sëñ bi rek. Ñu def bu sañoon taalibe nekk da nga di yëg tawfeexi sëriñ bi ci gindiku ci sëriñ bi, ci bañ a def ci sa xol, bañ a am genn bëgg góoru sëriñ bi. Ndax li ma waxoon léegi, bu nekkee la ñuy waajale, lu ñuy am liggéey booy liggéey wala looy yëngu te di ci ñaan barke, bëgg nañ nga am ci barke, bëgg nañ nga delloo ko fa nga ko war a delloo, waaye sa xol moom la ci sëñ bi jiitu rek, sëñ bi rek nekk ca. Ndax li ma waxoon leer na, bëgg sëñ bi mooy bala nga ko mën a def da ngay bëgg Yàlla, waaye bala ngay mën a am Yàlla nag da ngay am sëñ bi. Kon ñooy ñaar dañoo mën tàggoo.
Nañ ko xam te dégg ko, te déggee ko noonu, te jàppee ko noonu. Léegi nag nañ waajal bis bi. Ci wàccaay bi nag, kon dinaa jox Serigne Youssou lu ñu ci wax ji, lu ci des, lu mu war a mottali mu mottali ko, lu ñu war a leeral mu leeral ko, ñu bokk ci soobu, bokk ko defee ni ko sëñ bëggee. Maa ngi ñaan nu itam nu am tawfeex sëñ bi ba mën koo defee ni ko sëñ bi bëggee, ndax sëñ bi noonu la bëggal njariñ rek, noonu la bëgg ñu jariñu. Kon nag nanu sëñ suñu borom dimbale ci barke sëñ bi ban defee ko ni ko sëñ bëggee. Kon nag maa ngi tàggu ñëpp di bàyyi sëñ Youssou mu àggale kàddu, bu ñu noppee ñu déggee ko noo xam ne ajuma ji ñëw la, ñu daal di koy waajal, ndax egsi na ba noppi. Tey rek la altine, te ak ajuma ñetti fan a fi dox, àllarba, alxames, kon ñëw na ba noppi. Kon wàccaay mbir maa ngi noonu, wàccaay ngi noonu, yàlla na jeg tawfeex sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Lamine, defe naa sama kàddu yi li may jëkke mooy ziar tey sant sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif di kilifa ci man. Kon ndigalam moo tax may jottali ay kàddu, te kàddu yi cant rek lay doonaat ak yeesalaat ak feddali, ndax sëñ bi yàgg nañoo boole liggéey yu mel nii, waaye naka jekk mu mat sëkk li mu doon. Nu itam nu xam ne suñ taxawaay weesuwut taxawaayu murit bu laxasaayu. Laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun. Nun bu sëñ bi xasee joxe ndigal rek, ci loolu la ñu daal di jubali, def ci suñu lépp. Ma bëgg ñu xam ne lii tax a jariñu mooy teewlu gi. Teewlu gi moo tax waa Touba na nga xam ne képp ku yaakaar sëñ Touba dëgg la, waa Touba la. Waaye Cheikh Mamadou Mountakha dafa am xaas bu mu am, mooy lépp lu ngeen gis mu samp ko di ko def rek, dafay loo xam ne nañ ko déggee dégginu wa maa aataakum rasuulu fa xuzuuhu. Képp ku ko jàpp, foo mën a ne ci kaw suuf, njëriñ la dina la fa fekk. Dëgg la, waa Touba ñoo féete Touba, war ko dundal muy ajjumay Touba, waaye murit fu ñu ne ajjuma jooju mu fekk leen fa, nañ ko dundal foofu, def ci kem seen kattan, ndax loolu du dara luy wane ne lii soppi jamono sëñ Touba moo koy def. Ndax lii boo ko seetloo xam ne am na aw tur woo xam ne sax tur wi ko sëñ bi tuddee woon mooy Thawratul Bayda, di li ñu tuddee révolution, maanaam ab soppiku goo xamante ne lépp day yéwén, lépp day rafet, lépp day leer nañ, te deret du tuuru, xat du damm. Loolu nag sëñ Tuubaa rek moo ko amal. Moom moo def liggéeyam bi ba mu sotti, mel moom moo dem, àndut ak kenn, liggéey liggéey bi ba mu sotti, bàyyee ñu ay ngànnaay yoo xam ne xaside yi rek, dongo yi ku ci góorgóorlu ci jàng xaside yi, xamal ne moo féete kaw dajale armée yi ci monde bi yëpp di leen xeexloo. Ndax sëñ Tuubaa dafa gañe xare bi, jox ñu xaside yi ñu taqoo ak moom, ci la suñu aaju yëpp di fajoo, ci la suñu gàllankoor yëpp di dañee. Loolu kon di sàkk ay bis yoo xam ne dañ koy bari, ndax ku ne xam na ne toll nañ jamono joo xam ne yàqkat bi di noon bi di Iblis, moom dafa yokk rythme bi muy yàqee. Kon moom yitteem daf koo yokk ci yàq gi. Kon sëñ bii moom, sëñ Muntaxa, bu yokkee yitteem ci defar gi ak di dajale ndongo yi ñuy tudd Yàlla, di jàng xasida, dafa xam ne loolu mooy yoon wi ñuy may nu mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono. Kon nan ko fonk, rawatina nag nun waa Touba gii nga xamante ne li wër jumaa ji, ku ne xam na ne daayira yi nekk Touba rek, bu ñu dikkee ñu ànd, du ñu xaj sax ci penc bi. Day mujj sax am na ay penc ci biir Touba yoo xam ne dañ koy dundalee foofu, ndax ajjuma dañ fay julli ajjuma, kon war faa xëy jàng fa alquran, jàng di fa tudd Yàlla. Mu doon loo xam ne kon sëriñ bi dafa wane yoon wi, mu tàmbalee ci jumaa ju mag ji, waaye fépp fu ab taaliba ne dana fa àgg. Da nga naan sax fu laafub Seydina Jibril àgg, ndigalam lii dina fa àgg. Loolu Yàlla suñu borom defal na ko sëñ Muntaxa. Kon nag ñu ngi tàllalaat loxo ñëpp, di déglu it lii sëñ Cheikh wax ne togg xéwal yi moom bu ko kenn jombale sa bopp, ndax donte ab super nga mën a togg, xool foo xam ne ñu ngi fay tudd Yàlla, fi la gën a jege nga yóbbul leen ko, loolu mooy liggéey bi. Njabootuk sëñ Tuubaa gi it xam nañ ne ñi wër jumaa ji yëpp genn kaddu lañ am, mooy kaddu sëñ Muntaxa mooy seen kaddu. Te gis nañ ne saa bu ñu santaane bisub xasida, nun yaatu gi ñu gis ñu amal nu ko, ñu may nu ko, ak lañ ñu fay faggul ak lañ ñu fay defal, loolu moom ku ne xam na ne kon ñoom itam kenn ku ci ne dongo ya fa nekk ak waa kër gi ak daayira ya, Ñooñu buñ ca jàppee foofu rek képp dina dundal kër gi. Loolu suñ ko defee dina mujj penc mi na mu war a riiree ak na mu war a feesee dell, dinañ ko def te dina ànd ak dal. Dal gi daal mooy li ci am solo. Loolu kon mooy kàddu yi nga xam ne moom lay dolli sëñ Cheikh, di soññaat nag nun waa Hizbut Tarqiyyah nu xam ne nooy soldaaru bis bi. Soldaar yi moom suñ buñ tal dara fii ak al ajjuma, nu fexe ba dara bañ a sooxe ci sunu wàll, ci bâche yi ñu war a def, ci sonorisation bi ñu war a def. Di woo tamit ñi nga xam ne naka jekk noog ñoom du ñu ñaar, benn lañu, dañu ci daan jàppale, mooy ñi nga xam ne dañ daan indi seeni bâche, ñi nga xam ne dañ daan indi tamit seen sono, ak ñi nga xam ne dañu daan jàppale. Loolu ñu ngi leen di tàllalaat loxo, ndax bis la boo xam ne bu fees dell ak njëriñ la, boo xam ne jëriñu rek mooy li ci sëriñ bi jublu. Yal na nu Yàlla suñu borom kattanal ba nu am melo wu tax nu mën a jëriñu ci bis bi ci barkeb Cheikh Mamadou Mountakha, te lim ci fas lépp moom mu ji ak yàggam fi jiitu ci dara ji Cheikhuna Ahmadul Khadim, barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif ci kaddu yi leeral yu am solo yooyu. Jërëjëf itam Serigne Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, ci fàttali ndigal lu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di fàttali ne ndigal li ajjuma ji ñu jëm lay doon, 17 ci weeru mai, ak ajjuma ji ci toppaat di 24 ci weeru mai. Kon muy ñaari ajjuma yi nga xam ne ñoo sësaloo, muy bii ñu jëm ak bi ci topp. Ñu fas ko yéene nag defee ni ko sëriñ bi diglee, am ci yitte ak pas-pas, fas yéene defe ko kem ni mu ko santaane. Di ñaan suñu borom ci barkeb Serigne Touba mu dajal ñu ci ak tawféexu Serigne Touba, liñ ci def lépp itam mu nangul ñu ko te yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha te mu ànd ak wér. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.